Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi, Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa moroom. Ñoom ñaar ku ci nekk am na looy won sa moroom. Balla Gaye ngi noonu, sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite, hein, que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de manque, soit un combat où il y aura contestation.
Waay waay waay. Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive.
Oh.
Le voilà, voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites.
Cette défaite.
Et Balla Gaye, Balla Gaye 2, on le rappelle, en 21 combats, il a 19 victoires et 2 défaites.
Ouais. Il a deux défaites.
Le plus grand événement de la saison.
Waa ndeysaan, ama neexe ngi noonu. L'homme de Las Vegas. Paco. Rodaay leen.
Borom États-Unis ki mu ñoom ñëpp États-Unis, waaw.
Waa ñaar ñi États-Unis laa leen fekk.
Ndeysaan.
Waa ñu doon ay nit ñu baax.
Wan ndeysaan, loolu am na solo.
Waaye Lac de Guiers a ngoogu.
Waaw.
Am na lu Gaston Mbengue bëgg.
Déet waay.
Gaston bu mu nu nax.
Am na lu muy togg.
Am na lu muy préparé. Pourquoi Lac de Guiers ñëw sol blouson?
Gas kon gas na leer.
Waaw.
Y a quelque chose.
Am na lu muy togg.
Ah non, ñun nag yàgg nañu ci làmb ji. Yàgg nañu ci làmb ji. E yow nga ni la.
Gas.
Waaw, Bécaye, gannaaw bu ñu santee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ Ablaye Wade bu baax, di sant sëriñ Abdou Karim Mbacke borom wax la, di sant Youssou Ndour bu baax ak As Ndaw borom dëkk man ak Mbacke Samb ak Souleymane Soumaré DC ak ñoom Coulibaly Port, ñoom ñoo jàppal sama combat bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. E Franc kaay fii. E taxawal.
Mais Pala, keroog ma ñëwee sa kër yaay doon jaale la, damaa jël taxi, ma jël taxi, damaa jël taxi ba far sama drapeau. Bécaye, Gaston, sama taxi moom laa fàtte. Xam nga classe Gaston Mbengue ak Luc Nicolaï ak Petit Mbaye ak Sëñ Modou Niang, état Sénégal muy monsieur le président Macky Sall dañ war a jàppale bu baax, ndax ñoom vraiment ñoo ngi defar lamb.
Waay
Waaw, ndaxte man dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla liggéey bi yokk bu baax te réussir.
waay
Waaye sama drapeau bii réer, bëgg naa mu ñëw, ndax ay ñoom as ndaw ñoom maa mere woon.
waaw. E Franc.
Man bu doon sama sago ñu ne ma sama drapeau, ndax kii Gaston mi ne Gaston nee na ma doy na
E Franc. Waa kooku mooy yaawu jaal. E taxawal yow.
Waaw, Franc ngi noonu.
Franc.
Franc, waaw.
Jox mi xoolal kee, xoolal kee.
Père, maa lay ziar. Kala ki kala ki kala xaw ma ko de.
Kee taxaw. Yow lay wër. Sok. Yow loo wax ci moom?
Xam nga laa wax.
Ah.
Keroog avant tout damay sant Yàlla bu baax, di sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Waaw, di gërëm waa Parcelles 1 ba 26. Xam nga, di nuyu ñu ma àndal, ku ci mel ni Jokin bu Grand Yoff, Alioune Diom, Lamp Elimane. Di nuyu waa Parcelles Assainies ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama mag Papa Sow. Aussi tamit di nuyu Mam Père Ba, maa ngi koy gërëm bu baax. Xaalis bu bari la ma jox combat bi tey, ma ñëw fi mu jox ma xaalis bu bari.
Jaw ba.
Di nuyu borom Brooklyn Sock moo ma solal nii. Di nuyu Tafsiko business Moustapha, comprendre nga?
Waa léegi combat bi.
Mais lamb ji, père, lamb ji ni ñu koy def, man bëgguma ko.
Waaw. Lu tax?
Man léeg-léeg damay bëgg a sax toog dem am envie Modou Modou ji.
Lu tax?
Ñun dañuy bëri boobu ba léegi ñu ngi reyante, mënuñu dem ci kaw.
Waaw.
Lac de Guiers mu ngi fi, Eumeu Sène mu ngi fi.
Waaw.
Mais yaa ngi yéeg nag, yaa ngi yéeg de, yaa ngi yéeg de.
E Eumeu Sène e yaa e doo da ngaa bëgg a tëb.
Wuy ma, Eumeu Sène non, du ma tëb de, damaa sonn ci ñii, père.
E da ngaa bëgg a tëb. Da ngaa bëgg a tëb. Ah daa si yaa ngi tëb. Mais sok lu ci ne.
Saa yi bu ñu ma joxee combat ñu ne ma kii waroo ko jël, comprendre nga?
Mais père Franc, Lac de Guiers 2 la soxla.
Yow koo soxla?
Man Lac de Guiers bu ñëwee ma feeñal ko fii,
Lac de Guiers 2.
Nga feeñal ko fii.
bëgg naa ko.
Xaar Lac de Guiers a ngi ñëw léegi.
Lac de Guiers 2 mu ngi fii.
Bu ñëwee fii léegi ma feeñal ko fii nii arène nationale, fii nii ci digg bi. Daa am lu ma fi bay, daa am lu fa jiib, maanaam dama ko bay, du ma ko sama poos.
Mais Franc, Lac de Guiers du dis. Lac de Guiers du dis ci yow.
Lac de Guiers bu ñëwee ma feeñal ko.
Ah bon?
Père, ñun ay xale lañ, dañoo bokk ci làmb. Bu ñu jugee waa Parcelles
Père, laajal ma ko ndax Lac de Guiers du dis ci yow.
Wëral leen ma Lac de Guiers ngeen indil ma ko.
Assainies ñëpp jug. Lac de Guiers na ñëw ñu bëre.
Eh yow mais pourquoi nga bëgg a tëb?
Ah non, du tey tëb de, père.
Pourquoi nga bëgg a tëb?
Tey père Gaston lu mu def baax na, dëgg la. Làmb ji père Gaston gis nga lu muy def yëpp, làmb deewoon na, mais fu mu toll ñëpp père Gaston la ñuy wax, ndax événement yi mu fi décroché. Boo xoolee Balla Gaye muy bëre deux fois ak Eumeu Sène, waaw, bi mooy ñuy jëm ci troisième fois.
Defal nii. E taxawal taxawal taxawal. Gaston kii Lac de Guiers la bëgg, loo ci wax?
Père Gaston waxal.
Ah, combat la de. Mbër yi ñëpp grand contre petit xew léegi. Combat la nag. Na dem dëkk Lac de Guiers.
Indil ma Lac de Guiers. Lac de Guiers a ngi ci dugg géew bi, fekk ko fa. Bu bëggee léegi mu taxaw. Makat nee na bu bëggee léegi combat bi taxaw.
Mu ne bu bëggee léegi combat bi taxaw.
Léegi.
Arbitre sifflé na, Bécaye.
Franc, Lac de Guiers.
Arbitre bi sifflé na Karajo. Aliou Seye, Aliou Seye Lac de Guiers.
Issa Pouye.
Issa Pouye.
Waaw.
Ay waay combat bi waay.
Waaw, Alioune Seye ngi jiital tànku ndeyjoor, Issa teg tànku càmmoñ.
Issa Pouye. Voilà.
Waaw.
Issa Pouye.
Waaw.
Aliou Seye.
Waaw.
Aliou Seye moo nu woon ginnaaw.
Moo ñu woon ginnaaw Hadj Bécaye.
Moo nu woon kanam. Issa Pouye moo nu woon ginnaaw.
Waaw.
Ñoom ñaar. Issa Pouye, est-ce que du perte ay repère?
Waaw, mën na ci nekk parce que xaw na gëj ci làmb ji.
Gëj na làmb ci Waaw, gëj na ci làmb ji.
Waaye daal Waaye daal Hadj Bécaye.
Gëj na ci làmb ji nag. Waaye
làmb ju yàgg arrangé wul Issa Pouye. Waaw, lu mu gën a gaaw moo gën ci moom. Waaw.
Kon leetoo bu bëre baaxul ci moom.
Lu mu gën a gaaw moo gën ci moom. Waaw.
Ana Boubacar Diallo.
Mais Boubacar mu ngi fii sa xarit.
Tey daf maa trahir, daf maa trahir.
Mais Boubacar, mais maa ngi fii Gaston.
Non, daf laa ragal, daf laa ragal xel.
Issa Pouye.
Yaa ñëw mu daw.
Issa Pouye, Aliou Seye, ñoom ñaar ñu ngi leewtoo.
Waaw, te seeni tànk dafa jege yoo ndax pied droit beeg pied gauche bi ñu teg la.
Waaw, ñoo ko tegandoo.
Waaw, ku ci jóg rek mën ngaa jàpp sa morom.
En tout cas dañoo bàyyante xel ñoom ñaar.
Waaw.
Bàyyante nañ xel trop. Maanaam ku nekk jox na sa morom respect.
Dafa mel ni danoo nar a songoo.
Waaw, songo bi mënu la ñàkk. Ñii bëre bi du jeexe ci xeex de, ci bëre lay jeexe ndax ñaari bërekat lañu. Waaw.
Fallou production ñu fàttali leen Kolda la.
Kolda.
Le 1er janvier moom nag lambam ji dafa tëgg lamb bu yàggul.
Waaw.
Lamb ju neex.
Ndeysaan. Ca Kolda.
Waaw, lamb ju neex Kolda.
Non, ñoom mën nañu war nañu liggéey sax bay def direct.
Arbitre bi nee na leen taxaw leen bëre. Waaw.
Lamb ju neex la fa tëgg moom surtout Fodé Doussou Bakka la.
Ah, kooku doon na làmb.
Fallou production.
Ndeysaan.
Bi passé maire ba la ko tuddee. Mais maire bi demul.
Maire ba waaw. Ah, loolu baaxul.
Maire bi dafa waroon a dem.
Dañu war a dem nag.
Di neexal foofu.
Di neexal, waaw. Waaw, maire yi dañu war a dem di fekke ji yu mel noonu. Waaw.
Waaw, yooyu day neexal lamb.
Waaw, daf ci bokk.
Day neexal ville.
Waaw, ville.
Am ambiance.
Maire yi
Gars yi ñoo neexalul seen région yi.
Dañu war di déplacer wu.
Maire tegunu la fa rek pour ngay politique.
Déedéet.
Wala booy politique ngay def ay animation.
Dëgg la. Waaw. Xool nga dimanche Ablaye Diop bu ginnaaw raay.
Animation culturelle nga def ko ci biir kii bi quartier bi xumb ñëpp
Mais loolu
Waaw, ñëpp jóg.
ñëw.
Mais Bécaye, loolu dafa bokk ci municipalité.
Mais dafa bokk ci municipalité.
Waaw, municipalité def le tout.
Mais loolu lañ la sant sax.
Créer ay concert.
Culture bi dox.
Xale yi bég.
Waaw.
Loolu lañ leen sant sax.
Issa door na de.
Issa door na benn crochet gauche boo xamante ni crochet droite. Ah, boobu day bu dalee buntu feeñ de.
Issa
Ah, ma ngi koy bomb. Mais na éviter coup yi muy sànni te du dal.
Waaw, Ay coup perdu la.
Te du dal.
Waaw, da koy jeexal ndax fi muy jógee dafa sori. Waaw. Te gis nga booy bi mi ngi ni tekk rek.
Waaw.
Jéemul dara.
Moom buntu lay wër.
Buntu lay wër, ndoxtu rek lay wër.
Aliou Seye buntu lay wër.
Waaw, gis nga ko.
Issa ngi dóor te du dal.
Jéemul dara.
Te yooyu physique buy dem la.
Waaw, baaxul.
Franc ngi wax ku naqaree daan.
Kenn daanagu ko fi de ku dul Eumeu Sène.
Ku naqaree daan.
Benn jël la amagum de.
Loolu laa gis. Loolu laa gis. Gis naa ni gars yi daal daa am luñ fu daa am fu des fu ñu négocier ak moom. Toog naa combat am yëpp seetaan naa ko.
Léegi yow ndoxtu bi nga xam.
Waaw, yoon bi laa gis. Te li ma lay wax ni waxantuwuma la, bu arbitre sifflé woon tey fii nii nga génn. Yàlla baax na, Yàlla na taxaw jàmm rek.
Ñu ngi koy woolu.
Arbitre bi ñëwaat na. Issa Pouye Aliou Seye. Aliou Seye 2. Issa Pouye Aliou Seye 2 ñoom ñaar ñu ngi léewtoo.
Issa Pouye nag gëj a bëre bi dafay feeñ ci moom bu baax.
Waaw, et puis Alioune Seye 2 dafa mel ni dafa bëgg combat bi yàgg.
Waaw.
Waaw, boo gisee ni mu taxawee.
Moo ko arrangé.
Waaw, moom loolu la mel ni loolu la gën a bëgg. Waaw, so
Ñoom ñaar ñu ngi cokkaasante. Issa dóor yi yeex na de.
Non, et puis dalul.
Élan bi muy jël ak balaa yegg si day yàgg.
Dalul, bu yàggee rek Bu yàggee rek mu lof.
Aliou Seye dóor na léegi.
Waaw.
Ñoom ñaar ba tey.
Aliou Seye mi ngi fi géej ci combat mag ñàkk jëriñu.
Waaw, combat bu amoon coow lu bari.
Combat ba amoon coow.
Coow lu bari sax. Waaw, ajoon nañ leen sax nag.
Pourtant nag combat bu ñàkk jëriñu deful dara de.
Defuñu dara.
Defu ci dara.
Mais ñi ñu àndal ñoo yàq làmb ja.
Waaw, mais moom deful dara nag.
Waaw, xamoo ni Bécaye war nañ yegg ci làmb foo xam ni mbër mi benn butéel dong ak ànd ak entraîneur am dugg ci géew bi. War nañu yegg foofu.
Centre Georges Pompidou ba nekk ca France.
Waaw.
Maa fa demoon di gëstu affaire làmb.
Waaw.
Avant l'indépendance.
Waaw.
Ma seetaan benn combat. Mbër bi mouchoir la yore. Boo ko takkalee suuf.
Waaw.
Mu fomp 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 fomp.
Waaw, ah ñu ngi xeex.
Ña ngay xeex de.
Xeex de.
Ña ngay xeex.
Xeex de.
Ña ngay xeex. Issa jël na. Ña ngay xeex.
Ñu ngi xeex kay. Oh,
door na ko mu daanu.
Waaw, lii la doon xaar.
Door na ko mu daanu.
Waaw, Issa combat bu yàgg bi gënul ci moom.
Door na ko mu daanu.
Mais Issa Pouye nu muy xeexee baaxul.
Door na ko mu daanu, ni mu duggee baaxul.
Combat bi newoon naa la yàgg yàgg gënul.
Waa réflexe yi nekkatu fi.
Waaw, warul passé 5 minute.
Toog lu yàgg bëre woo.
Bëre woo, voilà.
Dafa feeñ ci combat bi.
Dafa feeñ ci combat bi.
Boo xoolee ni muy léewtoo.
Waaw, baaxul.
Baaxul.
Dafa perdre repère yi.
Ni muy dóor baaxul.
Dara baaxul.
Repère yi amatul daal.
Waaw.
Waaw.
Loolu moo feeñ.
Doonatul Issa Pouye daal.
Non.
Lamb compétition da cee baax.
Waa, da cee baax.
Compétition da cee baax.
Day baax.
Xam nga bu doon ni bu bëriwul woon nekk ci lutte traditionnelle bi.
Te boo xoolee Waaw.
Di bëree.
Au moins dina am compétition.
Kon day am compétition.
Day am compétition.
Mais xar gars yi dañuy xaar toujours bi combat.
Waaw.
Ci kii yi.
Waaw.
Ci lutte avec frappe.
Lutte avec frappe bi.
Waaw.
Voilà.
Te mu ngi toog na lu ëpp 6 at yoo xam ni ñëwul, bëriwul.
Moom ak Rock Mbalax la gëj a bëreel.
Te Rock Mbalax stade Demba Diop. Rock Mbalax diggante bi sax bàyyi na fi bëre.
Alioune Seye numéro 2 nag relancé wu na.
Waaw.
Alioune Seye relancé wu na.
Waaw, relancé wu na.
Boo xoolee combat bi nga xam ne la jógee woon ak ñàkk jëriñu ak tey jii, di nga xam ne kon Alioune Seye fi mu ne nii bokk na ci làmb ji léegi, mu ngi ci antichambre bi.
Jeexal na tàkk Issa.
Waaw.
Fii day jéngu rek. Gis nga ko, gis nga ko. Day jéngu
Même dóor yi dafa yeex.
Dóor yi dafa yéex.
Même élan bi dóor yi di am sax, waa léegi bu la génnee rek da lay dóor.
Muy xeex bi yaa ngi xeex da ngay sëgg.
Oh.
Issa.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu léegi Aliou Seye relancé waat na.
Relancé
Dellu si waat na ci course Waaw,
Day ñëwaat.
Bokkaat na bu baax ci
dellu si na, dellu si na.
Dina dellu si na.
Dellu si na. Gis nga
Mi ngi noonu le temps beneen mbër di ñëw. Franc, yow nga ni loo wax yow fooy fi ñu toll nii?
Waaw.
Waaw, man Lac de Guiers, Père Gaston, dégg nga lu mu wax.
Waaw, Gaston nee na ci yow la des, ci moom la des, ci Lac de Guiers. Bu Lac de Guiers d'accord ñu tëgg ko.
mu ñëw Parce que ñoom fu mu toll nii kenn naataar bu seen champion, ñëpp xam nañ ñoom Lac de Guiers ay champion lañu. Te ñoom seen mag ñoo fi nekkoon, ñu taaleen loolu loxo ñu ñëw, mais ñun tam nañu def noonu, comprendre nga? Mu ngi nii, bu ñëwee fii ñu bëre fii léegi Ma feeñal ko.
Lac a ngi de.
Lac de Guiers ngi, man maa ko wax li may wax.
Neexu la daan.
Dégg nga?
Neexu la daan.
Luy neexut a daan, ñun ñu ay xale yu ndaw di entraîné, neexut a daan. Bu ñëwee fii ma feeñal ko. Du nuyu waa Parcelle 1 ba 26, bàyyi ma kenn. Mam Père Ba ak Ousmane Thiam borom unité 20, grand boobu moo jël ay loisir may ñu ko. Jàm écrit jàmbaar académie wrestling mooy moo ñu ko jox.
Mais est-ce que ni nga daanee keroog dóor keroog?
Alaaji Pape maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Moom maa ngi koy nuyu, di nuyu Moustapha Gueye le tigre de Fass.
Le tigre, borom lay di tigre.
Borom lay di tigre. Waaw, bu soobee Yàlla ci kanam tuuti dina ñëw ci lay di tigre.
Lay di tigre bi.
Kenn du moom.
Kenn du moom.
Daanaan la, def na lu ne ci lamb.
Lu nekk def na ko.
Jël ay takkusaan yu neex.
Daane mbër nu ne.
Waaw, Tapha Gueye nag moom it lamb bu yeggee fii am na ci
Ah, bu baax a baax a baax a baax.
Kenn mënu la Kenn mënu laa wax ni lii lay bëree.
Moustapha Gueye de Fass.
Déedéet.
Waaw, kenn mënu la wax ni Moustapha lii lay bëree.
Est-ce que moom xam noonu na li muy bëree?
Non, da ko làmb ji da koy dikkal.
Est-ce que Moustapha daana xam lan lay bëree si?
Boo mënee bëre, buñ la bettee sax nga bëre.
Moustapha mën bëreem dafa weesu.
Non, parce que Jël yooyu doo ko mën a
Mën bëreem dafa weesu lamb.
Ndeysaan.
Xam nga mën nga ni moom kii dama koy caxabal tey.
Moustapha Gueye.
Waaw.
Di préparer loolu.
Wala ñu naan la moytu ko, dalay song si de.
Préparé. Waaw, wala nga ni kii dama koy riñaan.
Waaw.
Mais Moustapha ni mu lay daane mënu koo calculer.
Kenn mënu ko calculer.
Da ngay jékki-jékki rek.
Waaw.
Mu daan la jël
Gis sa bopp ci suuf.
Wallaay, moo tax buy wax lay di tigre rek nga kontaan si moom.
Ah non, parce que da koo xam.
Lu mu xam lay wax. Waaw, lu mu xam
Da koo xam.
Bu ma ko musaana wax Moustapha, mu ne ma Pape Diop mooy sama idole.
Waaw, mooy idolam.
Waaw.
Pape Diop la bëggoon.
Ni ma Pape Diop champion d'Afrique mooy sama idole. Waaw.
Waaye yéen tam génn leen géew bi.
Waaw, nañu génn géew bi.
Génn leen géew bi, bu ngeen taxawee foofu rek, tant que yéen a ngi taxaw foofu, lamb ji du commencé.
Déedéet, du commencé de.
Bécaye nag ñu ngi jëm ci lamb bu mag, lamb bu rëy.
Waaw.
Sa Thiès.
Waaw, ñoom ñuy taxaw te defuñu foofu dara, buñ fi jógee léegi lamb ji commencé.
Ñii ñëpp ay waa CNG lañu. Ñoom Xaaya Gueye ñoo taxaw nii.
Waaw, parce que def nañ présentation bi ba pare, fi mu ne nii moom Dugg ci géew gi rek bëre moo ci des.
Arbitre bi moo fa ne, ñii taxaw nii yëpp amuñu fi benn soxla.
Déedéet. Dafa mel ni mbër yi pare nañu moom.
Mbër yi pare nañu.
Waaw.
Léegi li ci des mooy ñii taxaw ci booru géew bi ñu jógee foofu. Waaye yow génn leen foofu. Xaaya. Xaaya ak ñii mu taxawal nii.
Waaw.
Mais ak photographe.
Waaw.
Photographe sax mënulu ma leen dara.
Ak Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi.
Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi fii lay taxaw di wax ba lamb ji tas.
Ibou Ndiaye ngi si biir. Waaye dafa mel ni Babou mooy wax ak Sa Thiès.
Waaw, Babou ngi wax ak Sa Thiès.
Moom ndeysaan léegi mooy La yor, waaw.
Ndeysaan place su Double Less.
L'infatigable Babou.
Waaw, ñu ñaanal Double Less.
Waaw, yàlla na ko Yàlla may wér.
Ñaanal Pape Diop.
Waaw, yàlla na Yàlla may wér.
Ñaanal Mbaye Guèye.
Mbaye Guèye ndeysaan.
Ñooñu bégal na nu bu dul benn du ñaar.
Du benn du ñaar.
Ay takkusaan yu neex.
Ay Faga 2.
Faga 2.
Ah, ñoom Mohamed Ali.
Ah waaw, ñooñu ñoom ndeysaan mag dikk na.
Mag dikkal dab na leen. Moo tax mbër yi waroon nañ leen a wutal benn caisse de solidarité bu ñuy fajoo.
Waa Paala, man nag xam nga man lu ma gis. Manque d'organisation.
Moo
Parce que Paala, Sénégal léegi danoo bëgg. Ñun ñëpp na ma Yàlla baala.
Waaw.
Ku ci li moo xam muy woykat.
Waaw.
Moo xam muy fecckat, muy théâtre.
Waaw.
Homme politique yi sax léegi dugg nañ ci.
Waaw.
Boo demee ba màgget rek ñu ne nañ leen dem ñu faj. Mais te fonctionnaire yi bu nu màggetee kenn du leen faj, ñooy faj seen bopp.
Waaw.
Waaw.
Ñeneen ñi ouvrier yi bu nu màggetee ñooy faj seen bopp.
Dëgg la.
Mais ñoom tam bu ñuy liggéey ñu sóoraale loolu.
Waaw.
Lamb nag Lamb nag
Na ma Yàlla baala. mën naa dal ku ne.
Organisation rek la laaj.
Organisation rek.
Organisation la laaj.
Maanaam war nañu mën a am IPRES.
Loolu dañ ko war a organiser.
Waaw.
Ba boo màggatee dootoo am yooyu problème.
Am yooyu problème. Waaye dëgg la.
Waa léegi Thierno rek a des ci géew bi.
Waaw.
Moussa Ndoye ñi mu àndaloon ñëpp génn nañu.
Ñëpp génn nañ.
Sa Thiès ñi mu àndal ñettam ñettam a ngi ci diggu géew bi.
Ah, nañu génn.
Babou ngi ci, Thierno ngi ci ak keneen.
Nañu génn.
Nan génn bàyyi leen ñu bëre.
Waaw waaw.
Contrat bi doy na. Loo waxul woon, loo xamul woon ba waxtu wi mënatoo koo xam.
Waaw. Waaw. Mbër mi yaa ko mën a dimbali ci xaalisam. Waaw, yaa ko mën a dimbali ci xaalisam.
Waa gis nga.
Waaw.
Ñoom ñeent lanu. Ñeent lanu. Te Moussa Ndoye moom rek la.
Moom rek la, moom comprendre na li nga xam ne moo leen di xaar. Waaw, sanction pépinière yooyu ñuy dagg moom xam na ko parce que yàgg nañ ko cee laal.
Waa kon génne leen, bàyyi leen ko.
Waaw waaw.
Mënu leen koo waxati leneen.
Déedéet.
Mënu leen a defati leneen.
Yóbbante galgal ubul làmb de.
Ñoom rek ñoo des ci diggu géew bi. Sa Thiès a ngi noonu. Entraîneur Sa Thiès dawaat na dem.
Waaw, dellu si na ma ngay.
Lan la?
Waaw, xam nga fi mu nekk nii dañ ko wax na wàññi niin ñi ci yaramam yooyu. Waaye xam nga nga ànd ak mbër, règlement bi dañ serviette nga war a yor. Waaye boo simmee sa yére loolu du hygiène. Serviette, mbër mu ñu fay ay millions war na mën indi serviette.
Waaw.
Nettoyé ko ba mu set.
Est-ce que prévoir nañu loolu?
Waaw, da nga ko war a prévoir, entraîneur bi dafa war a indaale serviette. Waaw, parce que règlement bi dafa
Sa Thiès a ngi noonu.
Ah, pétard ya tàkk.
Lay lay la la.
Cey Gaston. Yaa nu ko tàmmal.
Donc nga ngi noonu.
Yaa nu ko tàmmal.
Ah, donc daal kenn du moom.
Mi ngi noonu de. Ambiance lamb ngi noonu.
Waaw.
Kay ñaari mbëri noppi nañu de.
Ñaari mbëri jar nan ko.
Jar nañu ko. Ay révélation lañ, ku ci nekk jaay nga sa bopp ci làmb. Waaw.
Serigne Mar nuyu naa la.
Serigne Mar.
Soxna Maam Faati Mbàkke nuyu naa la.
Moom sëñ Sidi, moom sëñ Abdoulaat, moom Sëriñ Touba.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Kookoy soppay Xaadim Mbay.
ndeysaan.
Xaadim bëgg sëñ Fallou, sama jarbaat, sama xarit.
Est-ce que maa ngi nuyu sëñ Abdou Karim, sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou.
Ndeysaan, ñoom ñaar.
Waaw.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Man maay arbitre. Arbitre bi avertir na Sa Thiès.
Waaw, ku ne da nga laalal sa morom gàllaaj.
Avertir na Moussa Ndoye.
Waaw,
Ku nekk am nga benn avertissement.
waaw,
20h56. Sa Thiès, Moussa Ndoye, arbitre bi laaj na leen ndax pare nanu. Arbitre bi sifflé na. Ana mbokk ya, xarit ya, soppe ya, ña daan wax.
waaw.
Ñooñu ñëpp tey ji dootoo leen dégg.
Ñoom ñaar ñëpp pied gauche lañ jiital.
Ñoom ñaar rek ñoo nekk ci diggu géew bi, pied gauche lañ jiital paala.
Waaw, waaw.
Léewtoo bu sori la nag ñoom ñaar. Waaye xam naa ne yàgg-yàgg dinañ daje.
Ah, du non, li round d'observation la rek.
Waaw waaw, il faut ñu xoolante.
Wala round d'observation la rek.
Léemu waale. Ndeysaan, député yi doon xeex assemblée, xeexloo wun leen.
Waaw, waaw, waaw.
Ay projet de loi lañ leen laaj.
Bécaye ak saaga sax.
Ah, di saagaaka mel ni ñu ne ci diggu làmb. Yéen mbër yi sax a leen tane.
Billaay wallaay, billaay ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na.
Ngeen ni ay député ngeen. Di concours maa ko jëkk a dóor. Di concours kii moo dóor, ah kee moo man, kee moo man.
Kenn kenn ñi
Bu ngeen bëggee xeex ñëw leen Gaston tëggal leen combat.
ku ci ne di wane ni nga doon dóore.
Combat yaa ngi
Waaw, député nag loolu du cëram.
foofu, foofu du xeexukaay.
Déedéet.
Déedéet, député loolu du cëram.
Foofu Lamine Gueye ko yoroon.
Ndeysaan Lamine Gueye.
Amadou Cissé Dia ñoo ko yoroon.
Ndeysaan. Est-ce que
Daouda Sow ñoo ko yoroon.
laay laay. Waaw, waaw. Abdou Aziz Ndaw.
Abdou Aziz Ndaw ñoo ko yoroon.
Laay ndeysaan.
Kilifa yooyu daawuñu xeex.
Déedéet.
Ñoom ñaar ñu ngi lewto.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñu ngi lewto. Sa Thiès, Moussa Ndoye.
Sa Thiès mënta xaar Bécaye, ci kawam la jëm.
Ñu ngi doorante. Moussa Ndoye, Sa Thiès.
Sa Thiès il est offensif.
Moussa Ndoye jël na Sa Thiès. Moussa Ndoye jël na Sa Thiès
Jël na ko de. Daan.
Sa Thiès daan.
Laa ilaha illallah.
de trois appuis, trois appuis, trois appuis.
Jeexagul de, jeexagul, jeexagul de.
Daanoogul. Trois appuis, daanoogul.
Mi ngi dóor, jeexagul de. Wër na, jeex na,
Oh,
Daan na ko.
jeex na, jeex na.
Moussa Ndoye daanu na.
Waaye Sa Thiès daan na
Yàgg na.
Moussa Ndoye daanu na.
Moussa Ndoye.
Sa Thiès daan na Moussa Ndoye.
Yàgg na. Waaw, waaw, yàgg na.
Ah way, ah way,
Sa Thiès daan na Moussa Ndoye.
Mënta xaar ci kaw, nee naa la woon ci kawam la jëm.
Dugg ba baaxul.
Ca kawam la jëm.
way.
Dugg ba baaxul.
Bugg du baaxul ba pare waa ji diis na ci moom.
Waa ji diis na, yenu na,
Dafa diis, dafa luur lool, dafa luur.
Waaw.
mais demul.
Damul, waa ji diis na ci moom.
Waaw.
Yenu na mais demul.
Demul.
Waa entraîneur am na ko fa fekk.
Waaw.
Noonu la lamb.
Lamb noonu la.
Xamal ko nii nii la.
Waaw, waaw.
Sa Thiès lii mooy bërëm parce que moom il est toujours offensif.
Il est offensif.
Waaw.
Moom du xaar.
Déedéet.
Waaw, après round d'observation bi day song te lool
Rek ci sa kaw la jëm si.
Bëre nga li nga war a bëre.
Waaw, waaw.
bëri na lu mu war a bëre.
Bilaay.
Waaye lamba ngi nii.
Waaw.
Lamba ngi nii. Lamba ngi nii.
Lamba ngi nii. Sa Thiès daan na Moussa Ndoye.
Waay,
Daan na ko jël bu set wecc.
Jël bu set, jël bu amul benn werante.
Waaw, waaw. Waaw.
benn werante.
Waaye ñu xoolaat combat bi.
Waaw.
Waaw waaw. Oh.
Waaw, dafa fekk loxo ba wër ko ndombo.
Waaw waaw.
Sa Thiès da ko doon tuur sax, tuur bee mooy.
Waaw.
Est-ce que
Non non, mënta dem.
Mënta ne la Bécaye doon wax daan daan daanu.
Mënta ne. Daanu daaneel.
Daanu daan
Mënta ne.
daanu daaneel mënta ne.
Mënta ne.
Ah, jël wi leer na nañ wax dëgg Yàlla.
Waa jël bi leer na, amul benn werante.
Waaw, waaw.
Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi. Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa moroom. Ñoom ñaar ku ci nekk am na looy won sa moroom. Balla Gaye ngi noonu sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de soit un combat où il y aura contestation.
Waay waay waay. Y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive.
Bombardier qui arrive, le voilà, voilà Bombardier, 15 victoires, 7 défaites.
7 défaites.
Et Balla Gaye, on le rappelle, Balla Gaye 2, on le rappelle.
Ouais.
En 21 combats, il a 19 victoires.
Il a 2 défaites.
Et 2 défaites.
Le plus grand événement de la saison.